Xóot bi yóbbu ko géej, so laabal yaramam bu baax. Moo tax soo gars yi mënuñ koo jekku ba léegi. Xam nga, seede Yàlla du saaye. So noonu la demee. Donc damay def lu bëri, melting pot la. So damay def tamit ay habillement, so batik, lu ñuy wax batik art. So damay danse tamit, donc damay def art contemporain. So damay fecc, damay rouler tamit, je fais du roller blade. Ah, donc roller blade mooy suma marque préférée ci roller. Donc après le Seba génn. Donc bu njëkk ba ay Rosses moo amoon roller blade, ay Fila, affaire yooyu. Léegi ay Seba moo am, ay nouveau modèle Rosses, new modèle. Donc Rosses pour tremplin la woon ak pour jump, détente ak yooyu, slalom. Donc roller blade moo nekkoon, moo spécialisé woon ci lu ñuy wax comme tey 4 avril. Donc entre parenthèse, donc maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar kullu. Man Serigne Moussa Diallo, Serigne laa, waliyu laa, dama ko doon si sumay maam. Képp koo xamante ne dañ koo liggéey mu doon cat làmmiñ, muy mbëri surtout Ama Baldé, Modou Lo, Balla Gaye, Siteu, Reug Reug, Gouye Gui, ku mu mën a doon, boo ma contacter si suma numéro 77 629 72 83 wala 76 278 20 11, di nga mën a jokkoo ak man, ma defal la bagage, ma samp la ba kenn du la mën a daan, musal la si cat ak làmmiñ. Ku yoom boo ko judduwaalee ak ñàkk koo judduwaale, dama koy faj. Loolu il faut que ma préciser ko. Ah, Sénégal amul kenn koo xamante ne day faj ku judduwaale yoom, koo xam ne dafa tële si néegu sëyam. Man boo ko judduwaalee, ma fajal la ko. Bu fekkee tële la, impuissance sexuelle, koo xam ne sa awra day dellu, ma fajal la ko, seede Yàlla. Donc yéen a ngi woon ak Serigne Moussa Diallo.
Léegi nan nga gisee roller ici à Ziguinchor?
Roller ici à Ziguinchor, bon, bu njëkk ba développé wul, waaye léegi jeunes yi ñu ngi collaborer, ñu ngi def benn collaboration, so boole so def benn mouvement d'ensemble. Ñu ngi koy commencé pratiquer nank parce que bii moo nekk première association rouleur de Ziguinchor. Donc man je fais partie du première association rouleur du Sénégal, moo nekk Accro Rouleur, dont le père fondateur est Babacar Ndiaye Babs. Donc démb rek ñoo nekkoon suma kër di waxtaan, may naa ko benn tableau art batik. Comme je vous l'ai dit, je suis artiste en même temps, je fais du tout. Donc sëriñ la, waliyu la en même temps.
Léegi ban message ngay lancé booy def roller?
Booy def rouleur, mooy message bi ma leen di lancer mooy ñu dem ak amour, parce que am na ay opportunités yu bëri yoo xamante ne mu ngi ci rouleur te xamaguñ ko. Opportunité bi mooy soo mun nga tukki dem fu nekk in the world, si àdduna bi, dem fu nekk si àdduna pour def ay démonstration, def ay freestyle, def ay ay make up, def ay randonnée, def ay course de vitesse, ay course de fond, def ay make self make sense, because of nekkul rek loo xamante ne plaisir la, da nga koy sol dàll bu am roue si suuf la, da ngay daw muy neex, nit yi di la xool ak yooyu. Waaye dafa nekk métier, dafa mel ni break dance bu njëkk ba. Léegi dafa nekk métier, da ngay dem ay battle un peu partout dans le monde di fecc, nga am si sa xaalis, jàppale sa papa ak sa yaay, comme ni ko mbër yi di waxee. Donc di ci Laxasoo, maa ngi leen di jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Serigne Moussa Diallo ngeen doon am.
Ok.